De recasement de sa clientèle politique. Noonu lañ ko daal di xamle. Mu mel ni ay employés yoo xamante ni seen njëriñ daanaka bariwul te dañ leen Maanaam clientèle politique.
fay.
Est-ce que peut-être ci ñii kese la am? Ndax ñu ngi ko doon tudd ci yeneen ak yeneen kii gestion yoo xamante ni daanaka moom ak doxalin bi moom ñooy yem, mami.
Nañu assumer rek. Nee naa jamono ji moom clientèle politique moom, képp ku ko defoon rek tey la neex. Li naan tey la doom neex ndeyam. Tey la neex. Parce que tey lañ nekk ci jub, jubal ak jubbanti. Tey lañ war a joxe ay compte, tey lañ war a mën a leeral. Kon ku ki nekk rek na ngay assumer sa responsabilité bi nga jëloon démb, bi ngay recruter ñi nga xam ne leeral nañ fa leen recruter. Sa teyaay bakkan dong nga ko defee, defe woon ko pour intérêt wu Sénégal bi yëpp, defe woon ko aussi pour intérêt direction bi nga xam ne moom lañ la tegoon foofu ci bopp ba. Nga yaakaar ni sab xejj la wala sab alal la, ba tax na nga yaakaar ne ku ne war nga ko mën a jox. Kon tey lépp war a leer, parce que ci jub, jubal ak jubbanti lañ ñu woo. Waaw, dinaa nag xol yi dañu xasan, mais rato ba koy wokkee lañ dul gis.
Voilà, justement, Hadj Mansour, gànj gi lay na rek nga ni nga jël nit teg. En tout cas bari na ci ñenn nit ñoo xamante noonu lañ doon gérer seen.
800 recrutement.
800 et quelques, waaw, 800.
Nañu assumé rek, nañu assumé.
Waaw moom.
Dañuy caaxaan. Moo tax léegi nag yii nii dafay leer, te yii nii kenn tëbul tëb tuumaal leen ko, mais ci ay audit la ñu def, ay enquête la ñu def, ay magistrat ñoo ko def, ay bànqaas ñoo ko def yu am njëriñ Sénégal, yu am xam-xam, mënoo koo weddi. Ah mais parc financier bi dina am liggéey de. Parc financier bi dina am liggéey parce que gars yi sàcc.
Xam nga lii.
Daa bëri. Ah mais dafa bëri. Sàcc yëpp ay génn.
Sa tey bakkan.
Ñëpp ay goqi, Xalifa. Maa la wax loolu. Ancien ak nouveau directeur yëpp ay goqi. Su ma waxee nouveau mooy ñu fa def 2 at laataa Macky Sall di follee ko. Ak ña fa nekkoon Macky Sall faloo ba léegi, ñëpp ay goqi.
Ñu fay def ay weer, am na ñoo xam ne ay weer kese lañ fa def.
Sàcc teewu leen a sàcc ba niin.
Ah, ay weer.
Waaw.
Non, lii moom c'est extraordinaire. Bii yéeme na. Voilà, ñu daal di koy ndax képp li nga xam ne moo di Walf Quotidien, Maam Khalifa, fan la ñëw ak ñun?
Voilà, justement mami, Walf Quotidien ñëw ak ñun ci blocage de la Transgambienne en tout cas.